Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kon ñi ngi dem ci di daawinu sitti ci harful faa i liqaau nabiyillaahi wa huwa mulaatifu maraami wa min doonil maraami matalifu. Liqaau nabiyillaahi, ma dajee ak nabi yóbbu laahu ba, waxuma nabiyul xàq ne rasul la, rasul xàq amee noonu la rasulullaahi, noonu la nabiyul xàq amee noonu la rasul xàq amee ak rasulullaahi. Ma dajeeg nabiyullaahi bi nag waxu moom mu laatifun fekk ma may yërëm, ma dajeeg moom mu def mu won ma ne yërëm na ma. Maraami mooy sama càkkutef, bëgguma dara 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 lu may dajeeg nabiyullaay bi. Wa min dooni maraami, su ma amul li may sàkku, kon ma taalifun sànku, kon sànku na, kon sànku na. Lii rek laa ma, lii rek moom laa mën a am sama affaire baax, su ma ko amul rek sànku naa, su ma ko amul rek nekk na ca ma taalifun ak sànku. Falaw kuntu yelantoon ma nekk, gis nga law googu, law sarta ak law tëmani. Moo tax lii boo duggee ci waxi bàyyi, xam nga wala sawaroon ni fil haqiqati lam yaraw si waa sax sama bi bokk rek falaw kuntu naxlan ak bu ma ne law ba daali aqdaamu tur ak turbati aqdaami taaxa arqusu dahara doonama imlaali, kooku lawi tamit li xam nga ne kos. Léegi nag su fekkoon ci ni kon su ma ko gisoon bàyyi ne man day man maay fa xay ni yow ma ay ni Muhammadin sara siroo fi sir haykali waruwaay wala lu tax feccut, kon law bi lay tamani la. Seetal wa in raqasa sakraanu aw taara muy sadin fa saalika min wajdin, su dee sakraan nan na ko def na nekk mu wajdu mooy tawaajud taxadi sax na fekk sax min lëf sin. Kon nag bàyyi bu la waxee lii falaw kuntu su ma nekkoon naa lan di dal lil amini, wallaay su doo fekkoon ne amin maay dal la moom sol ca tànkam ba dama doxee la tam ma daa demee lii ñel muraad la ma bëggoon bëgg yëpp am na. Pourtant da day moom mooy daal la wa de, waaye nag waxin la ndaxte fàq la na alayka innaka bil waadi muqaddasi. Waaw, waadil muqaddas lu tax nag baytu muqaddas fu mu luñ fa dal, waaye waadil muqaddas bu dikkee da ngay suñu daal, ndaxte gannaaw da nga doon sëy def sëyru te fii moo la taxoon jóg. Boo dikkee gan bu dikkee du suñuy daal mu ci tox, ndax bi nabi laay dikkee bi mu dikkee passé na fii, fii rek moo ko taxoon jóg. Su ma demee ba nekk daalam wax la tamali muraadi wa illaa su fekkente ni awma loolu fa siddiqu almulaatifu mooy ay ñëw. Xam nga luy la mooy maqaama siddiqiya, ndaxte maqaama siddiqiya mooy aaxiru maraahilu wilaayati. Xam nga muy ëwalu xëddam, waaye nam nekkee ëwalu moom dëgg la na la nekkee aaxiru. Boo demee ci kii bi danga xam ne ba muy tëjali moom wilaaya bi tëjalewul ci wilaayatoom bi, ndaxte Yàlla mu ne allahu wal waliyu, te waliyu laaw googu Yàlla du ko feeñee ci tilim tilim yi, ci siddiqiitoom bi nga xamante ne fa lay feeñee, siddiqiitoom wala fa lay feeñee, waaye tilim tilim Yàlla mooy allahu wal waliyu, wali boobu du feeñee fenn. Kon nag su fekkee ne man maam rek fa siddiqu mulaatif fa mal xulu amul bànneex bu may bànneexoo fii daaray ni ci ñaari kër yi wala boog ci ñaari tëjal yi, ci tëjali nu boo wiwee ak tëjali wilaaya bi, duma ci bànneexoo ilaa wisaaluhoo lu ma jokkoo moom. War dëgg de, boo demee ci kër gërës moom nga fa nekk, moom nga war a jokkool. Boo dikkee ci kër gi ndaxte la ay déet moom ba mu nekkee kutimta, boo demee ci kër googu koo war a jokkoot du moom. Ba nga dikkee ci tëjale koo war a jokkoot du moom. Mooy ñaari kër yi, ñaari kër yi kat waxul këru gi nga xam rek. Famal hulu fi daara ni ilaa wisaluhu wa kullun lépp lu ma xam si waa xaasaa lu lii Riyaahun ay ngelaw la yoo xam ne xawaati fa ñuy fërëri rek. Lu ma am lu dul lii ngelaw luy fërëri dong la, du dara. Waaye su ma amee dëkk ak moom te ànd ak moom ci kër gu njëkk ga ak kër gu mujj ga, man daal bu ma jokkoo moom rek loolu laa bëgg de. Lu ma am lu dul loolu rek ngelaw luy fëri fëri la, wax dëgg de. Ndaxte moom bu mu demee ci jamaal ak jalaal, boo xoddoo jamaal ak jalaal da nga xoddoo kamaal, soo xoddee jalaal ak jamaal da nga xoddoo. Kon il faut que moom jamaal ak jalaal ngay dikk oddoo pour doog a am kamaal. Kon nag kamaal yi fu ma koy amee ci daaru bi nga xam ne mooy daaru nubuwa ak daaru bi nga xam ne daaru wilaaya, foofu laa koy amee de. Fa in lam ajit, su fekkee ci ma aw ma taqbila kaffi Muhammadin, foon tinqal Muhammad la, tënk duñ ca foo, duñ ca sujjóot, dañ cee fóon. Su ma demul ba ne ko fóon ko, famaa la sa du neex li ñeel ma ay si sama dund, sama dund neex de. Te rek wa omri sa omri sama dund taaliful mooy sànku. Lii rek moo mën a am loo bànneex, ma dem fóon tënqal. Seetal Muhammad tënqam la, Muhammadu mooy kan? Lii gën a da ngay xam kan mooy Muhammad, kan mooy Muhammad, kan mooy tënqam la. Buñ ne xablu laay da ngay xam laahu ak buumam nga kan la. Gis nga lii wëccu laay, buñ ne laahu wëccoo ma la wëccoo ma, yii mooy par ñaar ñaar yi. Buñ la ko waxee da ngay xam lu tax ñu indi ko deux deux. Mudaaf ak mudaaf ilay, mudaaf bokk ak mudaaf ilay, mudaaf fii la, mudaaf kële. Kon nag man daal sama tënk li koy tax mu neex, li mooy tax sama ndax mu neex mooy foon tënkam la. Wara bi maa ngi giñ ci sama rab bi, wara bil Mustafa, te mooy rabil Mustafa, nu ko firee. Maa ngi giñ ci sama rab, ci sama rab mooy rabul Mustafa. Woo moom sama rab bi kaamil mooy kaamil. Kii mooy kaamil. Boo dégg kaamil mooy rab bi nga xam ne mooy rab Mustafa. Mu indi ñaari afaada sotti na ilay ca moom, mooy ifaadatika min ka ilayka, mooy Mustafa dikk de Muxtaar. Yaa Mustafa min qabli nasati Adam mooy fële. Maxtaar nag bi mu dikkee ci xaalamul asbaa fii la tuddee Maxtaar. Kon nag daf ko may léppam nag. Moom wara bi Mustafa woo kaamilun afaada ilayhi minhu, sotti na ko sotti koo xam ne minu ca moom la bàyyi ko ditaat ci moom. Mooy fa tilka dawaairu dawraha fii ahmadin min ahmadin. Xamula ne nit ñi cooli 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 ñàkk a xam ahmadi to ahmadin moo ñu tax kenn xamul maarifa. Li ñu bàyyi sutee nag, li bàyyi sutee ñëpp nag, waqad fuuqtu fil irfaani man kaan yarifu, du caa xaqu maarifa dafa am mukk. Fu ñu ko amee fii rek nga xamante ni mooy tak fii tarat laq min fii min fii ahmadin min ahmadin. Kon nag wa huwa moom mii nekk mi nga xamante ni moom lañ jox yi yulaatifu mooy def ay talaatufaat, mooy yërëmante. Li saa lii tax xaama gëlëm man waa ji nga xamante ni xat xaama gëlëm na minhu bi ci mbëggeel te bokkoon na ci la moom. May gune gii moo xam lee tax waa ji gëlëm ci moom, gëlëm ci moom. Waa ji mooy kan? Gis nga lii ñoom dañuy wax seen bopp rek te doo leen dégg, te boo xoolee xam nga ne moom la. Lee tax waa ji gëlëm ci moom, gëlëm ci moom fil bi. Kon nag bàyyi na man diggante ba nga xamante ni bii lay laa wa may laa, da nga awrasatu awaatif ci diggante bi nga xam ne diggante layla ak may laa, maanaam ndaw soo xamante ni mooy miis bu ñoo tuddee layla ak miis bu ñoo wax lay may laa. Ba nit ñi gëlëmee ci layla ak may laa, man nag ci sama waa ji kullun wa layla fa bara moom ci sama layla laa nekk. Man ama ñaari layla. Xam nga luy layla ak may laa? Nit ñi mooy masaayir ci lañ dem. Masaayir yi sëriñ bi rafetaayam ba nja, xam nga masaayir li ma doon wax nag. Kon nag buñ baax nag saari man waxlal xawaani wax tasir sikkaral ak aqaani bàyyi bu koy wax mooy lan? Xawaani yi mooy nga bëgg a jël jigéen ñi nga xam ne wala moo waxut jigéen ñi, mooy àddina bi nga mooy masaayir yi. Masaayir yi teg leen tem ca mutasaayir. Masaayir mën naa masut jëriñ te du jëriñ kenn. Kon nag ñoom ba gaayee si kake masar bu ñuy tuddee Layla ak masar bu ñuy tuddee Mayla, man de maa ngi gërëm ci moom ni ndaxte awrasatu alxawaatif bi maanaam téléphone xawaatif mooy tawaif. Kon tawaif xiw kuréel yi Bi nga xamante ni kuréel bii moo ko doolee, diw bii moo noboon daaw si démboon, diw moo doon nobal sax bañ doonante nobante. Man doon ma ay nobante, man kii rek laa bëgg. Ah, yooyu ju dana yëngal xubbi yi bëgg waaja, mooy xubbi yi bëgg ak waaja. Waaja mooy moom kat bàyyi moom dafa fàddal, xam nga bàyyi dafa làqu, dafa làqu. Waajaa feeñ moo tax nag billahi bàyyi ñes rek a mën a xam kuy wax ni Cheikh Tidiane. Xam nga lii dañu fa ne, xam nga lii mën naa tagg reso ruuxu, man ruuxu lu mu def ba ñu koy tagg. Ku def ku mu taggee ku ko moom. Kon nag kuy yaram man xaw ma ko. Lii laa bëgg nit ñi xam Baye Fall. Lii laa bëgg nit ñi dégg. Ba xam ki ñuy gàmmool du kii nit ñi gàmmool, kooku nag ak bokk nañ ki Baye Niass di gàmmool. Saayir ki dikk ci pays saayir la ñuy gàmmool. Ku nekk ci pays saayir xanaa ruuxu dikk ko fi de. Man de masuma dañu gën a ku doo gañe si gane si. Masuma koo gis de. Te gan la kat. Ah, kon nag min islaami dëgg wa man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu, mooy ganam gële. Yow gan mii nag, yow njaati gi bi yaay ganal sa gan gii. Loolu lay wax de. Yooyu yu day yëngal. Xubbi yi bëgg waaja. Lan moo ko yëgal? Hilaalu rabiihi hii teru teel gàmmoom nga. Buñ ne weeru wa gàmmo ga teru na, soppe waaja day nag doo amati jàmm. Moo tax dégg naa ñu ne bàyyi jamono gàmm bu ci buy ne weer teru na, gone yi ku bëgg xaalis day dikk na bàyyi man naa gént yeneen ci dàmm mën la feeñu nga ne daal di làmb poos nga ko ne yaa nax bàyyi, bàyyi la nax. Dañ daan nax bàyyi ñoom de. Bàyyi moom doo xam ko ko nax ci yonent bi. Soo di ko maa yow koy maa la gis gàmm gi bi yow bi nga gàmm mel ni yow bi nga taxawee yonent Yàlla ñu ne nga ne wax na yow wax nga dëgg de, waaye da ngay doon fen, waaye wax nga dëgg moom mu jox la ca dëgg gi. Waa ji hilaalu rabbi yi bu ter rek go mooy dama xam weeru rab moom seetal ñeenti fasale at mi yëpp te xal at ñeenti fasal la mooy ñeenti xaqaayiq yi ñoo fi séddoo ko. Ku ne am sa fasal. Fasal ba gën a tàng nag mooy fasal numéro 2, numéro 1 moo gën a tàng moom tax foofu moom bëggut kenn fa taxaw. Day lakk rek mooy rama mooy lakk bi. Su ko defee nag bu feeñee nag moom gis nga ko suuf si dafay sedd ndax tàng gis nga buñ premier ndax nawet bi day tàng. Waaye buñ toogee ba nga xamante ni suuf si dafa màndi ndox, taw yi da nga ma am gàncax yëpp génn, mboq mi ñor, suuna bi ñor, lépp ñor. Baykat yeeg da nga am bayatuñ toog ca datte yi waxtaan. Xam nga leen mbay neexatu léegi. Mbay bu njëkkoon bu jeexaan dañu dañ ca datt ya ñu ubbi lambi kaw gi nag ñu commencé làmb nag di tëgg làmb. Waaye tey xale yi xam bi xam seen jamono neexul dara. Seen jamono gàmmoo neex, boo gisee gàmmoo neexatu rek gàmmoo mooy gàmmoo ga bàyyi, gàmmoo na bàyyi mu amatu. Kon nag man de boo xamante ni loolu feeñ rek du ma amati jàmm. Fa fii ca gàmmo googa yunaadi lay ootee alxawaatifu téléphone ya bi suróori kontante bu fii bu jotee pays yaa ngay téléphone te tey la gàmmo gi de yënga ko yënga gàmmo gi. Xam nga loolu du gàmmo yi de, genn gàmmo rek moom lañu moom lañu def moom lañu oote wante penkoo xar fu yëpp daje ah kooku nag mooy borom gàmmo gi, borom gàmmo gàngoog. Wa inni man Ibrahima Niass, Ibrahima Niass la taarooni daf may gaar isaa laaha bu feeñee. Lan moo may gaar? Hisatun junkaam. Dana ko firi firi mag ñoo pare dana ko firi. Junkaam mooy bu la dalee dootoo mën a tax, mooy junkaam réaction. Man daal bu ne gàmmu gi feeñ na weeru gàmmu waa ngi nii, sama yaram du mën a tal, maa ngay dange dange rek. Waaw, waajal leen ko fu ngeen toll ci gàmmu gi, fu ngeen toll ci baas ya, fu ngeen toll ci téléphone yi, fu ngeen toll ci rajo ya, fu ngeen toll, fu ngeen toll la rek hisatun junkaam. Moo tax bàyyi boo ko gisee foofu rek, ah, doo ko mën du tee bopp. Kasaalika naka noonu ma dalee ci weeru gàmmu gi, in yantiq bu tuddee waasifun kuy melal bi was fii kay sa melokaan yi, ku lay wasu bu lay wasoo wax sa wasfoo du ma amati jàmm. Muhammadun, mahmudun, hamidun, xam nga yëpp turam la. Dégg nga, yaa rasulallah, yaa taha, yaa yaasin, yëpp benn benn waaye moom tur yooyu yëpp. Xamuloo ne laaw xamul ñaari, xamul soxla ci ñaari tur. Ah, kii Yàlla laysa li saati alati ismun, benn tur rek, kon nag 99 tur ak juróom-ñeent ku ko moom.
Ah? Kan mooy meloo rek bu baax? Mooy problème bi. Léegi moom booba lay tagg man Ibrahima Niass, boo tax mu ne fu ma koy taggee kenn ko fa taggee. Ah, jamaaluka sa rafetaay bi. Yun si nii daf may rek fàttaloo xullaa kulli bahjatin, taaru bépp takkaay, benn caq or yi jigéen ñi takka ak la mu xool la mu xaalis ya. Sa taar bi day tax ma fàtte luy or ak luy xaalis. Xullaa, xam nga, xulalun ak xulaa ci arab. Xulalun mooy firi yére, xulaa mooy firi takkaay. Muxtalul aqri bi. Man daal su ma gisee sa jamaal damay fàtte takkaay yi. Wa inni man Ibrahima Niass, xomri diir sama dund. Xaakifun maa nga sax. Xenda baabi ka fa sa baab, fa sa bunt ba, man fa maa nga toog sa bunt ba. Sama diir dund yëpp, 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 yëpp. Tooguma fenn, demu fenn, maa ngi toog te ak li may tukki, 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 maa nga toog ca bunt ba. Moo tax nga dégg na nga daje moom, nga daje moom Mauritanie, nga daje naa bàyyi Mauritanie. Kenn nga daje, waaye bàyyi moom ma nga toog ca bunt ba de. Ma nga xam ne moo ñu tax a jóg. Daje naa moom Màkka, déet, kenn nga daje Màkka. Waaye moom mu ngi ca bunt ba. Te wallaahi li ma la wax, billaahi wallaahi taala li ma la wax moo li am. Te ñun nii nag fii nii dem na ba nga xam ne toog la nañ ci bunt boobu, ñun ñëpp ñu toog fa. Fuñ demit duñ fa dem, moom foofu rek la ñuy dem. Moo tax woo Màkka daa iman wal wasaayit wasaayit, kon nag bu ko ànd ak yow mën ngay jóge ko ci buntam bi. Kon bunt ba duur bunt boo xam ne mooy bunt bu ñuy tijjee ko tijji. Ah, buntab jëmm joo xamante ni bu ko dekkee nuyu ko, jox ko loxo, jox ko addiya, na nga def ak say mbokk, ña ngi ci jàmm rek. Loolu laa xam de, man boobu bunt laa xam de. Ah, kon nag loolu laa xam. Wujuduka sa am gi. Yun sii nii daf may, wala boog wujuduka sa tabe gi. Gis nga de, gis nga fii. Wujudu, wujudu. Wujuduka sa mën a maye gi. Yun sii nii daf may fàttele nawaalan ay may si waa yu bokk la sama yi. May gur sa may gi. Sa may gi tax na fàtte naa ko. Moo tax gis nga bu leen fontoo firi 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 bàyyi, il faut nga dëgg dégg na bu baax, dégg nag Yàlla bu baax, dégg nag balaaxa bu baax, am imaan gu wér, am fannaaw gu ma sëkk, am taalux gu ma sëkk, am tax gi koo xam ne gu dëggu la, mën a nag dugg ci biir silki bi. Wa joodu ko sama na may ga yun si nii nawaalan ay may si waaw. Wamaal joodu amul may gu nit maye. Illaa min ka lu may ci yow la bàyyi ko doog a maye kat. Kon koo dégg muy maye def maye, maye maye xaat la. Waaye yow yaay maye kat bi, koo may nag mu may xaat. Koo dégg ne ma ngay maye, mayam nga la maye xee. Wamaal joodu illaa min ka. Wal kullu ñépp ñuy maye xaarifun ña nga tànqee ca sa géej ga. Kon nag koo dégg mu ne la am, yow yaa ne ko am mu doog a mën a wax ne am. Waaye jox ñu kon ci sa am am yaay borom am gi. Moo tax ñu ne am borom am am gi. Xam-xam ak am am. Xam-xam gi, xam-xam mooy jëmmi xam-xam mooy xam-xam. Jëmmi am am mooy ki am ki. Kon nag am amaat yee fi nekk, am amaat yi, am amaat fi nekk, benn ama fi nekk. Moo tax bu la ustaas ne am, moo tax bàyyi na ko man ku dul samay gi soxla ma ko. Xam nga dégg Baraam Jóob mu ne bañ bàyyi ko seen voyage wa Siin, muy tàggu Saadu na ko ñu ngi dem day, ah, waaye poos yi dara nekku ci. Ngal la waaye balaa ñu àgg Kawlax na fekk nag ñu am lu yóbbaale. Ba ñuy wàcc Dakar wàcc indi aluñ benn 15. Ñu ne cëpp mu yëg ko Senghor ndeke boobu benn segu 30 millions ci yo nga xamante ne boobu diwale sax muy 60 millions tey. Moom la fekk fii. Senghor a ko jox, ndax Senghor a ko jox. Waaye Senghor jox moo ko ko jox waaye yéen itam. Déedéet. Senghor joxoo de. Mi ngi bàyyi ko ci waayam ji yëg ko, mu ne ko ak kaay, kaay jël si ko. Fekk ma pale. Pale ku fa dëkkee? Ah, waaye kii pale kenn moo dafa dëkk ku moom. Si di xiitu bi nag moo dëkk pale. Si di xiitu bi. Képp koo xamul tëjal yi si di xiya, mbir mi dana romb te doo ko xàmme. Kon nag yow rek samay gi. Xaale ka yal nekk ci yow salaatu laay suma salaamu ko. Ndaxte kii ni du am salaatu un, salaatu numéro deux. Salaatu bàyyi ko ci Yàlla nekk salaatu, bu dikkee ci kii salaam la nekk tey. Moo tax bu dikkee salaatu tudd salaatu mooy jëmi salaam tey. Salaam bu dikkee ci rahmat du ko tudd salaatu, du tudd salaatu, tudd salaatu, tudd salaam ngi tudd rahmatu. Ñoom ñett suñu bàyyi ko dikk ci barakatu, Tuddatu salaam, tuddatu rahmatu, tuddatu barakatu, mu nga tudd, tuddatu salaatu, tuddatu salaam, tudd rahmatu, mu nga tudd barakatu. Moo tax asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatu ko mooy nuyu xaarif. Ñi nga xam ne xam nañ mu taxin ñoo ko nuyu de, waaye kooko nuyu ci kaw kooko dafa tarfee rek. Waaye salaam dafay nekk jëmm, nga nekk jëmi salaamun, salaamun law tana sala, kon jëmm lay doon. Yaay nekk salaam dikkaat di rëxam, fekk booba salaatu, salaatu moo dikk yow, ndaxte ku salaatu dikk ci yow doo nekk salaam. Salaatu moo dikk ci yow ngay jëmmi salaam. Salaam ba dikk, salaam dikkee nag nga dem nag di jëmmi rahmatu. Nga dikkee nag ba salaatu ak salaam dikk nag di rahmatu, nga dikkee nag barakatu. Fii du ko paase, mooy xaqaayiq, mooy salaatu xaqaayiq, xaq du génne xaqaayiq mukk. Boo moo tax bàyyi mu ne, wala boo demee ci kashful hijaab mu ne alxaqu laa yaxruju an xaqaayiqihaa mukk. Kon ka génn ci xaqaayiq ya dox du xaqu. Kooku génn ci xaqaayiq nag, kooku moo dikkee nag génn ci nisab ya, ba mu génn ci nisab la def nag tasaawuraat. Kooku nag mooy mutasaayir bi nga xam ne moo am ay masaayir, waaye bu toon ba ak bu toonu bu toon kenn amu ca masaayir. Waaye nag awalu bu toon ak aaxiru bu toon, muy bu toon ak bu toonu bu toon ñoo dikk awal ak aaxiru seen biir nag, saa yi doog a dikk seen. Kooku nag moo nekkoon doon daw ca fële di dawaat ca fii. Dégg nga de? Kon nag salaatu ak salaam ñooy daje. Xam nga nit ñi buñ demee ba xam, buñ ne salaatu luy salaatu, loo tax ñu tuddee ko ko? Ba mu agsee ñu ne salaatu ak salaam, xam nga kon am nga deux. Waaye su dee dikkuloon doo fi indi deux. Salaatu un, salaam deux. Fu dee am, fu dee fu ñaar ñaar ne ko dafa ko deux. Ñu ne salaatu ak salaamu ak rahmatu. Waaw, fu trois nekk da nga fa indi trois. Nga ne salaatu ak salaamu ak rahmatu ak barakatu. Waaw, fu quatre amul da nga fa indi quatre. Kon nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakaatu, war ngaa xam fañ la ko nuyoo xée xée. Du nuyoo saa yit de. Du nuyoo caaxaan bi de. Ah, kon la. Kon nag aleyka salaatu lahi suma salaam ko. Yal ne ko salaatan salaatu boo xam ne bihaa, gis nga salaatu ak salaam mooy ijaat ak imdaad. Jullig Yàlla du jullig sujjóot, du jullig rukkoo, jukko jullig may la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, mooy may nañ ko ak nekkam. Waaye ndaxte salaatu dana firi xéwal, salaatu dana firi jokko, salaatu dana firi yërmande, salaatu dana firi rukkoo ak sujjóot. Ah, ba nag fa salli alayhim inna salaataka sakanun. Salaatu boobu yonent bi nag boobu bu joxe, bu koy def ci yow rek nga daal di am, nga am xel mu dal. Moo tax huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum mina zulumaati. Kooka xam nga ne huwa boobu mu kuy huwa laahu moom moo def ci kële, waaye huwa bi ki def ki huwa moo kon ki def salaatu. Moo tax nit ñi balaa ñuy wax dara dañ war a xam kenn ku ne waaw nu yonent Yàlla huwa ni Yàlla defaree salaatu yonent bi, huwa yusalli alaykum, moom mooy julli ci yéen. Li yuxrijukum mina zulumaati mooy lan? Mooy ñàkk gi. Dañ fañ nekk ci ñàkk ila nuuri jëm ci leer mooy lan? Mooy xam. Lan mooy lan la julli ci ñun? Kenn ku ne xam na li tax nga am. Du sa saayir gii moo tax nga am. Am nga siw, kenn du ko werante. Sama roo gi kenn du ko werante. Suma xel mi kenn du ko werante. Suma xel mi kenn du ko werante. Ak sa jëmm ji taxaw, ñeent yi bu ñu dikkuloon ndax da nga fi taxaw? Kon nag da nga war a xam nag lii luy yooyu, loolu lañ la balancé mooy malaaka, malaaka. C'est kële dafa am ay malaaka, inna Allaha malaikatahu yusalluna, huwa allazi yusalli alaykum wa malaika. Ñun nag buñ déggee malaaka, xamuñ ne malaaka mooy moomeel yow, sa moomeel yow, sa moomeel yi te moomoo ko mooy nisab. Sa moomeel yi nga moom mooy nasab. Nasab mooy sama nopp bi man nga ko laal, sama bët man nga ko laal, mooy sa yëg xam nga ne sa bakkan man nga ko laal, sa yëgikaay man ko, sa loxo yi mooy xawaasul xam si. Waaye xawaasul bu toon yi mën nga ko laal ndax amuloo ko, am nga ko wala amuloo ko, soo ko amuloon doo fi am. Kon nag ñoom ñii ñoo collaboré, juróom ak juróom mooy cinq ak cinq. Moom lañ la woon fii kat. Waaw, nga daal di tax. Billaay li ma la wax, xam-xam boo xamante ni xam-xamu janoo su nit ñi dexul, nit ñi dañuy foog ne mën ngaa dégg dégg rek ci kii nii. Yatluuna kitaaba haqqa tilaawa, bokk na qiraa. Tilaawa da ngay dikk, da ngay def tëlawun dara, da ngay def ittisaaf, da ngay meloxoo la ngay wax, la ngay wax nii doo du wax, da ngay dikk mel na la nga mel ko. Moo tax loolu wa taxalaqa bi axlaaqihi, moo tax qiraa làmmeñu saayir, yëg-yëgu saayir mooy def qiraa, waaye tilaawa yëg-yëgu baatin ñoo koy def. Yëg-yëgu baatin nag na baatin baatinoo xoo noonu ngay dikk baatinoo rek, mooy siru benn siru rek la.
Ruuxu benn ruuxu la, xam nga ruuxu am ruuxu nit ak ruuxu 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 rek lu mu dugg mu dund. Kon nag bu ñu waxee nag alayka salaatu llaahi summa salaamuhu bihaa ca salaatu ak salaam ba tan hoo lay jubloo alxawaatifu yërmande ya li na wi sama côté. Ndaxte salaatu bu toon bu amee ci yow rek yërmande googu, salaatu bu dugg ci sa siru, sa ruu, sa xel, sa xol, da ngay am yërmande. Boo déggee diw borom yërmande la, du ci saayir ga kan yërëm fu muy nekk, du ci xol. Ne ma waaw, ah. Kon nag yërmande googu dañ caa wàcc yërmande nga doog a yërëme. Xam na koo xam ne xolam ba wàccoon ci yërmande mu mer. Kon nag kay wàcc de mer loo ko kii. Kon nag defal ma salaatu ak salaam boo xam ne ba ma ko defaree day wàcc ci xol bi yërmande. La ilaha illallah. Lii mooy xam-xam-xam. Alayka salaatu laahi summa salaam. Moo gis nga salaatu ak salaam moom bu la neexee jullit yi, jullit yépp, bombam yépp mi ngi ci salaatu ak salaam. Man nga ko def bombe atomique alak lépp. Alayka salaatu laahi summa salaamuhu. Salaatan salaatu boo xam ne boo ma ko def bi ci moom. Tan hoo lay jublu si li xasri sama kër gi. Allawaatifu lataifu yi nga xam ne mooy njëriñ yu sew yi, njëriñ yi nga xam ne mooy njëriñ yiy dundal kër mooy lataif, mooy lekk baak, muy naan baak, muy defar kër. Defal ma salaatu ak salaam boo xam ne day tax warsak yu sew saan yi kër di dundee. Ay waaye moo tax ñu ko, moo tax buñ ko perdaal rek, yàgg naa ko wax. Ñun tubaab bi bañ xamee, tubaab yi la gën a jàng xam luy li ma lay wax nii. Bañ demee ba gis ne ñun doole ji yéen jullit di am mooy lan? Al imaanu wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yii moo tax ñu gañe ñu. Munuñ leen a gañe mukk tànk fexuñ ba yàq imaan bi. Munuñ leen a gañe mukk tànk duñ ba yàq ma, ndaxte mahabbatu yonent bi moo ñu takkale. Ndax boo ko buñ ko bëggee ñun dañu nekk benn buum. Fa attasimu bi habli laay buum ak laaw gi nag mooy gan laaw buumam gi. Buum gii mooy mahaba, mahaba bii mooy buum gi ñu takkale. Mbëggeel mbëggeel rek. Kenn ku ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kon nag ñun buñ bëggul ku dul yonent bi dañ topp kooko. Buñ fexee nag ba bëgg yonent bi nekk ñun ñëpp ñu topp yonent bi, jàmm ne ñooy kenn duñu mënal dara. Mooy li am de. Kon nag moom mu ne kon nag Yàlla nag ma def salaatu boo xamante ni lii la may may. Alayka salaatu laahi summa salaam salaatan salaat boo xam ne bihaa ba ma ko defalee. Uudaa ci lay gindee koo ba xam lu xewle. Salaatu ak salaam bu ñu la ko defalee ci ngay amee ñaari bët yuy gis. Sa bës bi, sa bësër bi, sa bësër bi ak sa bësër bi. Ñoom ñaar ci la ñuy mën a amee salaatu ak salaam. Salaatu mooy bara branché fële, salaam branché bi. Ñoom ñaar nag nga nekk bët gis gis ci biir, gis ci biti. Salaatu ak salaam. Su ko defee nga demee ko xam ne ba ma ko defee rek ma mën a am xam wa inni man xaarifu ma xàmme. Xam nga xelmu mooy xam, xaarif mooy xàmme. Kii dey am na kër ga kuñ fi wax Muhammad Mbuub. Kon xam nga ne suñ kër xam na kuy wax Muhammad Mbuub. Mu dikk ma ne ki ñuy wax Muhammad Mbuub mooy kii waxoon na, ah, léegi laa ko doog a xàmme. Loolu mooy xam ak xàmme. Nit ñi nag day yem ci taalum, tàgguñ ci taaruf. Moo tax xam-xam bi duñ dugg. Moo tax li kulli ja'alnaa minkum shir'atan ak ni nahju. Nit ñi buñ boole woon sir ak nahju, ah, dañ fa ne mooy tariqa, déedéet, nahju leneen la. Wax naa leen ne jàpp kurus ak wird du tariqa. Loolu laasim la li tariqa, waaye du tariqa de. Nahju diine ba mu dikkee dafa am islaam, dikki imaan ak islaam ak imaan ak ihsaan. Kon nag dafa daw ci ñett yi. Moo tax buñ dikkee ñu ne shariha ne nahju ne xaqiqa. Kon tariqa du tariqa li ko nit ñi foogee. Mooy jël kurus ma may la moom di moo may wi dana sa sëriñ dee det. Kooku si astaghfirullah, ku ko moom kenn sëriñ benn moomu ko. Laa ilaaha illallaah, salaatu ala nabi, ki ko moom Yàlla. Kon nag mu ma la ko joxee alalu jaamu laa la jox, loolu du sama alal. Naaju moom dama lay def technique, dama lay technique, lii la, lii la, lii la, nga jàpp nga dem. Loolu mooy nax kenn ko defal naa ko kenn ko ni ko daje. Mooy catholique ba ca digg église bi ak kii defal naa ko sira ak nahju. Mooy li nga mën a xoole ci saayir xàmme ak li nga mën a xoole ñaari bëti, ñaari nahju bëtu baatin boo koy xool, sira mooy bëtu saayir boo koy xool ba xàmme. Su ko defee boo jàngee fële ñu ne elm, boo xamee fi ñu ne xaarif. Waaye toog rek tarbiya rek, diw xaarif la, xaarif. Man de gisaguma fi xaarif, xaarif gisaguma ko de.
Man laa wax la, waxuma nit ñi moom. Alayka salaatu laay sama salaama wa alin ak al wa sabin kulluhum, ñoom ñëpp xaarifun ña nga tànqee mi ngi koy mboolem saaba yi seen jikko yi ci yow lañ ko tànqee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon nag mbokki mal benn dama leen fàtte woon nañu nag ci bi ñuy door. Kon nag yàlla na Yàlla boole dégg ak topp ak gëm ak ràññi ak gëm ak dëggu. Yàlla nañ ko Yàlla may saahir wa baatin, may ñu warsagu addina koo xamante ni du ñeeti kenn bay topp tubaab yi nga xam ne ñu yàq suñ imaan, ñu am liñ bëgg yépp saahir wa baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wala ila siratikal mustaqim wala alihi qadri miqdar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.